Koo rafaatale lislaam, moom moomu moo la rafaatale bis bii di Laylatul Qadr. Noo ngi lay nuyu di la siyaara, di taasu ci sa barke, di jokk ci loolu it, di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañ fi ak ñi ñu àndal, ak bokk yi nga xam ne ñëw nañ fi ci bis bii di jokk si ak bokk, di feddali si wëllëre, ak taalibe yi yaakaar Serigne Touba dikk di la siyaare ci bis bi, ak bokk jullit yi fi teew yépp. Waxoon naa fi ne Laylatul Qadri mooy lan. Tey damay xamle ne mooy xayrun min alfi shahri, moo gën junni weer. Moo gën junni weer nag dafa am lu ci lambu ci may Yàlla, ndax bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñagul, balaa kenn mën a am ciru Yàlla bañ di la tuddee Abdullahi, da nga jaamu Yàlla junni weer yu ñu nangu yoo xam ne dara yàqu fi, ñu soog laa mën a tuddee Abdullahi, te loolu jafe na. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dikkee te gis ne diirub junni weer yàgg na, ndax loolu boo ko seetee mooy 83 at ak 4 weer, loolu mooy junni weer. 83 at ak 4 weer, ku guddulu fan doo ci mën a doo fa àgg. Moo tax bis mu ñaan sunu borom ne ko sama xeet bi seeni fan guddul lool, te bu fekkee ne may gi yaa ngi ko bàyyi ci junni weer yi fi newoon naka jëkk, danañu am ay garaat yoo xam ne duñu ko mën a am mukk. Moo tax sunu borom may ko yenti mbir ci mbirum Laylatul Qadr. Benn bi moo di boobu ma wax, balaa kenn tudd jaamu Yàlla da ngay jaamu Yàlla junni at, mu am degré junni weer, mu am màggaay boo xam ne bala ko kenn mën a am da nga àgg foofu. Sunu borom wax ko ne ko danaa la defal ci biir weeru koor guddi goo xam ne ku ko dundal da nga am médaille bu toll ne ñooñu daa jaamu Yàlla ba mu mat junni weer. Muy benn. Am na ci kilifay bani Israël koo xam ne danañu ko def sax léegi téere di ko wane, mi ngi tuddoon Samson. Samson nag ci jamono yi léegi am na nuñ ko firee, waaye ci li Alxuraan wax ak nit ñu baax ñi, te loolu lees mën a jàpp, nitu Yàlla la woon, waliyu la woon itam. Am na màggaay bu rëy ci Yàlla boo xam ne 83 at am na ko yoo xam ne bis bu Yàlla sakk dana fa ngànnaay jóg di jaar ci yoonu Yàlla. Ba tax na kooku Yàlla def na ko mu bokk ci ñi gën a màgg ci Yàlla. Yonent bi ñeewoon na ko ndax wax na ne bu sañoon xeetam bi danañu am ku mel noonu. Muy ñaareelu mbir mi, sunu borom ne ko defal naa la ba tey ci sa guddi googu ku ko dundal da nga am tuyaaba ji toll ne ju Samson ma nekkoon ci bani Israël. Li gën a kéemaanu te loolu la Sëriñ Tuubaa wàcc ci soxna si, moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon sët bu tudd Sayyiduna al Hasan, nekkoon Bagdad.